Ak wàccuwaayam moom mu am lu nga xam ne dina ko ci dugal. Waaw, après nga soog a ñëw ba tey. Merci beaucoup, excusez-moi, c'était juste pour xam nga kilifa bu toogee dañ koy jox wàccuwaayam, jox ko cëram, te kilifa yi bari nañu ci réew mi, mais moom moo ci bàyyi soxlaam ñëw fekk si leen, donc jox ko cër boobu dafa jaar.
Daa bëgg làmb, daa bëgg làmb.
Amateur la.
Booy kii fii lay toog, mënu fi bouger. Waaye ñu leen ndax mooy.
Attendez, on va essayer, on va essayer ñu déplacer.
Ah vraiment, boo waxee ñëpp a ngi dégg.
Boy Niang ngay rafetlu acte bi mu def léegi.
Waaw. Bu waxee kay ñëpp a ngi dégg. Waaye booy ñoo compliqué.
Ma ne xaar leen ñu déplacé micro yi moo gën.
Ah, ñoom bëgguñu ko laal.
Mi ñëw, mi ñëw.
Ñu bàyyi ko.
Ñii yéen beneen kaa ngeen.
Booy ñooy dend ma yow.
Waroo woon jug sax booy dañoo fuuy. Yéen. Mais non.
C'est la même chose, ah.
Kenn woowu leen. Kenn woowu
Voilà, léegi ñu déglu, ñu déglu s'il vous plaît, ñu déglu Bombardier,
Moussa sa mbagg tuuti waay.
Le porte-parole de l'Association nationale des lutteurs du Sénégal, le B52 de Mbour. Xam ngeen ni maanaam lii rek dafa am lu bari lu mu symboliser. Ñaar ñii dañoo war a jëflante ba mu saf saf, mais seen combat tey fàtte nañ ko, ndax benn combat la ñu am, mooy nañu reprendre ba ñoom ñu mën a ñamaat. Bu doon Bombardier day moytu Balla Gaye wala Balla Gaye di ko moytu, kon tey mbir mi dina demee neneen. Mais lii ça démontre que intérêt wu làmb bu ñëwee, kenn ku nekk da ngay jël sa intérêt bopp teg ci suuf. Merci beaucoup pour ce beau geste, sama gars yi. Aca ñu commencé.
Ah booy lii.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gars yi, ñu dégloo si ginnaaw tuuti waay. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, monde entier, parce que à travers tey télévision yi ak site internet yi, monde bi yëpp dañuy suivre, ñenn ñi sax en direct lañ koy suivre. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, diaspora bi ñëpp ñu ngi leen di ziar. Ah, fi may njëkkee nag mooy sant Yàlla bu baax, sant Yàlla, sant Yàlla ñetti yoon. Li tax loolu am tey mooy tey lii li Malick Thiandoum wax léegi mooy crème làmb, mooy crème sport Sénégal. Defe naa dajale leen tey yomb loolu, waaye nag yaakaar naa ni léegi mentalité yi ak esprit yi léegi mu ngi changé bu baax a baax a baax, parce que bu njëkk dafa am fu ñu bàkkee woon, mbëri ay ennemis lañ, mbëri du ñu jegante, mbëri du ñu xalaat, mbëri du ñu waxtaan. Donc loolu jeex na tey, mooy mentalité yi changé na. Tey nag damay wax ci association bi, Association des lutteurs nationale du Sénégal. Sunu président tey nekk nii sama wet di Gris Bordeaux, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Balla Gaye, di nuyu vice président bi muy Balla Gaye, di nuyu le secrétaire général Frazier, président d'honneur Khadim Gadiaga, di nuyu Baye Mandione, di nuyu Boy Niang, di nuyu ñu si ginnaaw ñëpp nag. Xam nga tey soo limee dina gudd, mais comme dañ nekk si point de presse dañuy tënk rek, mais ñi si ginnaaw ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Fii ñu ñu teg nag du question dañ fi ëpp xam-xam ou dañ fee ëpp am jàng, mais Yàlla mooy def rek que il faut tey bu association amee muy mbooloo, il faut rek am ñu ne ñii la ñu jiital pour ñu wax. Mais champion yi si ginnaaw yëpp ñu ngi leen di nuyu. Di ñëw nag si benn point bu ndaw rek, Malick Thiandoum wax na ko léegi, c'est très important. Muy Boy Niang ma lay toog tey, dafa def semaine passée benn lu xaw a mel ni point de presse. Ñu bëri nag dañ koy interpréter nu nekk que mooy mbëri ñii def nañ fi, ñi def ne non, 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 loolu amu si. Boy Niang si ñun la bokk, si association bi la bokk. Kenn ku nekk tey am nga sa gox ba nga dëkk, nga sensibiliser nit ñi, wax leen ni leen làmb tey fii la toll. Boy Niang si contexte boobu la ko jëlee, kon c'est à saluer, ñu ngi ko si remercier bu baax a baax. Ah, fi may ñëw nag mooy di gërëm presse aussi, parce que on est ensemble, mënuñu dem sans yéen, comme ni ma koy waxee rek, da ngeen ñuy soxla, dañ leen di soxla. Bi ñu wootee yéen ñëpp ñëw ngeen.
Donc ñu ñëw nag directement si li ñu fi dajale, mooy comme dañuy tënk rek, mooy ku nekk xam na ni pandémie bi am na, accepté nañu ko, coronavirus mu ngi si dëkk bi, nangu nañ ko, mais ñun ay citoyens lañu. Tey li ñuy wax nii tey suñu devoir la, suñu doléance la aussi. Mooy tey secteur yëpp ñu ngi bougé, ñu ngi def seen activité ba mu des làmb. Donc tey nag li ñu dajale fii tey, base bi dëgg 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 doo mooy qu'est-ce qu'on va faire pour démarrer saison de la lutte sénégalaise. Mooy première ambition bi moo ñu dajale fii tey. Beneen point bi mooy tey pandémie bi am, tey crise bi am, man sama secteur sax la gën a frappé, la gën a laal, muy Mbuur. Ndax ku ne xam na ni émigration clandestine bi am, li ci ëpp tey Mbuur moo nekkoon point de départ bi. Man mii tey xam naa ci mbër yu bëree bëri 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 yoo xamante ni si la ñu jaar, ñii yegg nañu, Yàlla jël na seen bakkan. Kon man sama secteur la gën a touché. Donc ñu ngi xaar nag état lan la war a def tey pour làmb, pour suñu secteur. Donc comme je suis le porte-parole, donc damay ubbi, ku nekk tey am nga sa xalaat. Mais man li may wax rek mooy tey ñëwuñu fi tey pour bras de fer ak état ou def violence ou forcer. Dañu ñëw en tant que ay citoyen, parce que pandémie bi mu amee, le président Gris Bordeaux dafa def benn acte noble, dafa waxtaan ak bureau bi yëpp, ñu jël suñuy buy ak suñu daqaar ak suñu suukar ak lépp teg ko ci loxoom, mu yóbbu ko jox ko ministre bi. Donc kon tey bu ñuy wax acte citoyen tey, kon mbëri ñoo ci jiitu. Kon nag il est temps état gestuñu, xam ne ñun ñi tey kenn ku si nekk dafa am lu nekk sa ginnaaw, kenn ku si nekk nag di nga jiite famille, da nga jiite écurie. Tey bu ñu toogee di wax, peut-être du pour ñun, mais dañu am ay xale yu nekk suñu ginnaaw yoo xamante ni si làmb la ñu yaakaar. Tey ñu si bëri ñi fi wax tey jot nañu combat, mën naa wax ne ñi si jot avance complet bëriwul. Ku si nekk da nga am loo jot rek, ñu ne la demal nga préparé di xaar. Xaar bi kañ la jëm? Xaar bi kañ la jëm? Ak fan la jëm? Ak kañ la? Xamuñu kañ la. Ñu ngi janvier, bu ñu demee mois fin d'avril, mai koor gi la, juin, juillet saison bi tëj. Même bu ñu ubbi woon janvier tey, saison bu gàtt la ñuy am. Donc mbëri jëloon avance avant saison bi tëj daaw, kañ la ñuy bëree ak fan lañ koy bëree? Ah, donc loolu nag actuellement dafa metti, dafa metti. Tey jii man am na lu ma laal, Balla lu mu laal, ñu ngi toog di xaar. Waaye comp mooy laal bi. Léegi ñu ngi toog di xaar, jeex na bu yàgg. Ba fu nekk nii ku la gis yaa danaan yaa ngi si plein préparation combat. Te yan condition ngay préparer? Mënoo préparer à 100 %. Donc ñun accepté nañu ni pandémie mu ngi fi, mais il faut ñu trouver ay solution, il faut ñu trouver ay solution pour xool naka la ñuy ubbee stade yi, lan la ñuy xaar. Loolu la ñuy xaar si état bi nag, parce que tey secteur yi yëngal nañu. Te dafa am benn mot bu ma dégg nag, gars yi di ko wax lu bëri, ay mbëri bu ñu yëngalee, bu ñu bëreewul, agression day am, ay nangam nangam. Non, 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 loin de là. Nañu dindi loolu, nañu ko dindi. Mbër yi c'est des ay noble lañ, ay noble. Gis nga, ku bëgg a gis gor, ku bëgg a gis noble dëgg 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 dëgg, jàppal mbër. Parce que xam nga ñun ñi ngay gis nii, dañuy demee suñu ngor, demee suñu sac, demee suñu sutura. Tey bi pandémie bi amee, mënoon nañoo toog 2, 3 mois rek ñu commencé naan nañ ñu dimbale, nañ ñu jàppale, nañ ñu sarax. Mais ban mbër nga dégg gu mu ne nañ ñu dimbale? Amul. Li ñu soxla, xam nga mooy lan? Am na xale yu topp suñu ginnaaw, mais li suñu devoir la, nañ ñu ubbil ñu liggéey. Waxuñu nañ ñu may, waxuñu nañ. Tey devoir la aussi ñu demandé ñun li ñu moom si état bi, parce que tey état bi ñu dañuy fay impôt, man damay fay impôt, ah, dama créer emploi, dama am entreprise. Donc kon tey damay def si état bi, état bi tamit lan la war a def si ñun. Kon nag pour ma bañ a guddal, samay yeneen partenaire ñu ngi fi, ku nekk am na lu mu war a wax. Tey boo gisee xale yu bëri tey di mbëkk di jël gaal yi, mooy dañu manqué espoir seen dëkk. Te nag xale bu ndaw sax boo ko dàqoon tey muy reculer ba sës si miir bi, day riposter. Tey boo nee xale yi nañ toog si dëkk bi, il faut nga jox leen banc bu ñu toogee. État nañ gën a créer ay emploi, parce que fii Li gën a metti nag mooy tey nga jàng ba mu sa yenn diplôme yi, def demande fu nekk, donc ñu rejeté la. Da nga naan man sama jàng la la ma jëriñ.
Stage rek di war di stage.
Voilà, da nga naan man sama jàng la la ma jëriñ, dootoo amati espoir sa dëkk. État, ñu ngay lancer un appel, ñu ngay lancer un appel, na nga gën a créer emploi, na nga gën a créer emploi, te ñu essayer nag ut solution naka la ñuy def pour ubbi ñu suñu làmb ji ñuy liggéey. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci, merci beaucoup Bombardier. Introduction bi am na solo, gàtt na, saf na. Ndax tey ñii bu ñuy wax seen bopp taxul, seeni rakk yi topp seen gannaaw ñoom ñoo gën a ñokk tax ñuy wax. Parce que nag coono bi, mbër yu ndaw yi ñoom ñoo gën a sonn foofu ñuy toog. Il faut ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Mbëru mbappat yi ci àll bi ñoom ñoo mbëkk parce que amatuñu espoir. Daan dem di mbappat yi di fa fortaatu, léeg-léeg nga gañe nag, léeg-léeg nga gañe as tuut, di dunde yaakaar, gàddu sab saak. Foo dégg mbappat dem fa, déggatoo mbappat di nga wuti leneen loo def. Dama ne booy yi ci ginnaaw ñoom ñoo gën a sonn. Fu ñuy daggee tànk kenn du fa jooy góom. Booy yaa ngi bëgg a dee. Waaw, booy yi ñu ngi bëgg a dee. Grand yi ñoom Yàlla suturaal na leen, mën nañu seen bopp de. Bu ñu ñëwee porter combat bi yéen a tax, ndax ñoom am na lu nga xamante ni nii tekki nañ ko ci réew mi, am na lu ñu investir, am na fu ñu mën a suturloo. Mais li nga xam ne ay xale yu ndaw lañ la, yaakaaruñu lu dul làmb, mais tey làmb ji tëj, amuñu fenn fu ñu dem, mënuñoo fëgg bureau kenn. Boy yi ñu ngi bëgg a dee, waaye nañ leen xalaat bu baax a baax a baax.
Yow da ngay ñëw ne wala
Bu ñu paree ci le B52 de Mbour, li mu wax léegi man mën naa ko seede. Mbour, c'est un vrai drame, c'est un vrai drame. La fa xew da ko raay rek, mais lu grave moo fa am. Li mu ci wax rek doy na. Dañuy bàyyi Balla Gaye 2 mu sànni ci kàddu en tant que vice-président, deuxième vice-président de l'association.
Combat bi teel
Dëggal Balla ni ko combat bi tey la wala combat bi, benn combat rek a fi am.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di gën a santaat Yàlla aussi tamit ci dajale bi nga xamante ne dajale nañ ko fi, muy monde làmb. Tey suñu président di Gris Bordeaux, ñu jiital ko. Daanaka buñ nuyoo Gris Bordeaux rek nuyu nañu mbër yëpp. Waaye nag li ma ci njëkk a wax